Waaw kay, bismillah. Waaw kay, Mbàkke, Mbàkke, waaw. Waaw, waaw, waaw. Waaw, sëñ Muxtaar Bintaloo. Sëñ bi ko ci dalal la booba 1912, 1910 lay war a toll. Waaw, sëñ Fall, da ngay tàmbali kon. Waaw, da ngay tàmbali alxuraan. Waaw, déedéet, li ñu waxoon alxuraan la ñu waxoon. Waaw, soo waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sëriñ bi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di jaajëfal Cheikhuna Alxadim radiallahu anhu, di la sant Mbakke, di la gërëm, di la jaajëfal, di la kañ ci bis bu màgg bii nga xam ne bis bu tedd la, bis bu rëy la ci weeru tedd wii di shahru rajab, rajabul fard, weer wi nga xam ne xew-xew yu bari ci lislaam ci la xew. Teraanga ji gën a màgg, ji gën a rëy gi sallallahu di borom bi subhaanahu wa taala defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko ko defaloon. Mooy ci la ko rañaane woon, jële ko masjidil haram, yóbbu ko masjidil aqsa, mu romb mboolem ñu baax ñi, mboolem ñu màgg ñi, mu yóbbu ko ba fa ko soob, teral ko fa teraanga joo xam ne mësu koo teral kenn, woon ko fa loo xam ne mësu ko woon kenn, déeyante fa ak moom ndéey loo xam ne mësu koo déey kenn, waaye jox ko sëriñ bu màgg mu delloo sil nu ko. Tey nag doon bisub alquran. Alquran, sëriñ bi, mooy sa alal, Ndax mooy sa alal Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Guddi googu sëriñ bi moo ñu ko nettali, xew-xew boobu moo ñu ko nettali. Alxuraan ji nag ñu bëgg a tàmbali sa liggéey bu màgg bii nga xam ne ndono la lu sëriñ bi jële ca yonente ba alayhi salaam, jaar ci sahabatul kiram, jaar ci taabiina, di ñëw ba ak ci Cheikhuna al Xadim. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkaloon ak njabootam, ñu toog toogaayam, ñu ko jotut a toog, bokkam yi, ñëm yar, ñëpp nekk ba liggéey bii nag nga ñëw ne ko cas ba àggale ko fii mu àgg tey. Kon ñi ngi sant borom subhanahu wa taala, di la santale borom bi, di la jaajëfle, di la santale Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Bëgg nag Mbàkke liggéey bi ñu tàmbalee ko loo xam ne alliwa ji Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moo ci dalaloon Serigne Makhtar Binta Lo, bind ci dalal ko ci. Nu bëgg nag sa liggéey bu tedd bii nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi, nga dalal ci tuut tànk yii nga xam ne seeni waajur wuy si sa woote bi ni ko ñëpp defee, moo tax ñu indi leen fi. Yaakaar ju rëy rëy tax ñu indi leen fi. Loolu yi nga wax ne da ngaa bëgg a fëggeewaat gili ni taalub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ba, moo tax ñëpp daw fekk si la. Kenn ku nekk borom xam-xam yi ñëw, ñu Yàlla may wërsëg ñëw, waaye ñi am seenu njaboot itam seqee leen ci ay daara yu nekkoon, ñëw indi leen fii ngir yaakaar fi ne danañ doonaat meññat moo xam ne mooy garab ga Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu jëmbatoon, tam sax jëm kaw, te day gën di men, day gën di sëq, di gën di naat, di gën di yaatu, te àddina bi yëpp xaj nañ ci, àddina bi yëpp mën nañ ci jariñu. Kon sëriñ bi, ñu ngi wàcce sunu kàddu, fas yéene nag tànn ñaar ci gone yi nga dalal leen, muy ku góor ak ku jigéen. Ndax ku dem Poroxaan xam ne jigéen am na cër, te al muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat wa saadiqina wa saadiqaat wa saabirina wa saabiraat, ba aaye ba jeex, alxuraan noonu la ko waxee. Kon bisimilah sëriñ bi, bisimilah Mbàkke, bisimilah, bisimilah, bisimilah. Kon na ngay wax rek moom. Cheikh Bachir, président Basin, waaw, moom tam, waaw, bisimilah. Kon mboolem tuut tànk yi nga xam ne ñoo ñëw, sëriñ bi day wax ñu barkeelu ci dalandoo.
Ba.
Ba. Si. Oh, est-ce que, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nii la ko Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu defale woon Cheikh Makhtar Binta Lo ci alliwa ji ñu tiim tey, nu barkeeloo ko ci. Boobaak léegi 100 at yi topp na. Jërëjëf Mbacke. Waaw, bisimilah. Kon ñu dañ lay jox.
Bisimilah. Waaw, kon dañuy wéyal liggéey bi, di leen xamal ne
Jox ma ñoom ñaar ma woon la. Jox ma, dama lay won. Waaw, dama leen di boole.
Limuñu leen, waaye xam nañ ne sunu xol, sunu xel, sunu lépp ñoom la jàkkaarloo. Ñi teew yi ñoom lañ jot a tudd ak délégation yi bàyyi ko bitim réew. Jataay bi nag, programme bi dañ koy wéyal. Am na ñoo xam ne agsi wuñu sax ci biir, te ay kilifa lañu yoo xam ne bari na ay liggéey yu mag yu nekk fii yoo xam ne ñoom la ko sëriñ bi liggéey loo. Boo jëlee Rassemblement des hommes d'affaires et des entrepreneurs du Sénégal, liggéey nañ fi ci digalal sëriñ bi. Boo jëlee Touba ci kanam, liggéey nañ fi ci turu sëriñ bi. Waaye.